Rabbi al-azim, hamdan kathiran la
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, dellu siwaat naa di leen nuyu, di leen ziyaara, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew. Kippaangoog support Xam Sam Réew ci Amérique, Serigne Ahmadou Bamba Mbeng ak Serigne Bassirou Fall. Kippaangoog sàmm sunu mbatit, ñu jébbal nuyoo bi sëñ Ablaye Cissé. Kippaangoog cosaanu Sénégal, ñu jébbal nuyoo bi yaa xafaar zunoob Serigne Cheikh Awa Balla Gaye. Di nuyu ak ziyaara mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, di leen ndokkeel ci bis bi nu dëgmal, muy 18 ci safar. Mbokk yi, kon amaat nañu mbégte dellu siwaat ci yoonu géej gi wala tukki Gabon bi. Noo ngi woon ak yéen ci fukkeelu pàcc ba ak ñeent, muy 14e épisode. Kon tey nu fas yéene ñëw ci fukkeelu pàcc bi ak juróom, di 15e épisode. Xam ngeen ni ba may tàggoog yéen ca fukkeelu pàcc ba ak ñeent, dawalal loon naa leen rapport bi nga xamante ni bii le directeur des affaires politiques Merlin moo ko def, te bindoon ko ci 29 ci weeru août, di bisub alxames. Ba alxames ya dellusee, ci la gouverneur convoqué conseil privé bi ngir ñu ñëw teew ci, maa ngi jégalu, ci bureau bi ngir atte sëriñ bi, buñ ko mënee tudde ab atte. Waxoon naa leen ni sëriñ bi, biñ ko indee ci bureau bi 9h30 ci suba, fekk na conseil bi daje. Président conseil bi di le gouverneur Louis Guillaume Mouttet wax na conseil bi ni leen directeur des affaires politiques Merlin am na lum nu war a gaaral. Ba mu ko gaaralee ba noppi nag, te sàkk woon ni yéen conseil bi, lii ma wax dama bëgg ngeen xaatim ko, signé ko, wane ni ànd ngeen ci, ca la ñu ko def. Wax naa leen ni loolee ba mu amee ci 5 fan, 11 fan lañ ci teg, muy le 16 septembre 1895, 3 fan lu jiitu ñu yóbbu sëriñ bi Ndakaaru. Gouverneur bind na ki nga xamante ni bii mooy ministre des colonies. Saint-Louis, le 16 septembre 1895, gouverneur, lettre bi numéro 1124 L, gouverneur du Sénégal et dépendance, analyse à monsieur le ministre des colonies. Objet bi, maanaam li waral bataaxel bi, mooy internement au Gabon du marabout Ahmadou Bamba. Mu jaarale ko ci direction politique et commerciale, bureau Afrique. Kon bi ñu jëlee dogal boobu, gouverneur Moutet ma ngay bind le ministre des colonies. Lan la ko wax? Yow kilifa gi di ministre bi, am naa mbégte di la yónnee ñaari rapport, muy rapport boo xamante ni bi l'administrateur du cercle de Saint-Louis, te mooy Leclerc, muy rapport bi moo leen jàngaloon te mu defoon ko 3 fan gannaaw bi sëriñ bi egsee Ndar le 15 août. Mu ni ko ak beneen rapport boo xamante ni bii le directeur des affaires politiques Merlin moo ko def. Gis nga fii waxuñu Le ministre des colonies que ni ñoo ngi lay yónnee procès verbal au conseil privé. Déedéet, ñaari rapport lañ wax. Kon li ma doon wax ni rapport bi le directeur des affaires politiques bind ci le 29 août ab rapport la, waaye du procès verbal. Mu ni ko nag ginnaaw ñaari rapport yooyu maa ngi lay yónnee lu nu tànnee ci ndajem conseil privé bu 5 septembre 1895. Maanaam maa ngi lay yónnee benn extrait loo xamante ni bii ci ndaje mi ñu amaloon ci 5 septembre atum 1895, ci extrait bi ci ndaje moomu laa ko tànnee. Te extrait bi mi ngi jëm ci ab sëriñ bu dëkk Kajoor te jamono yii ma lay bind lii mu ñëw sanc ci Jolof. Sëriñ boobu nag mi ngi tudd Ahmadou Bamba. Moom sëriñ boobu nag ay yëngoom ak yënguy taalibeem ni ko Leclerc waxee ci rapport am, yëngu yooyu indi woon na ay jafe-jafe ci Jolof ak Njàmbur. Muy màgg goo xamante ni loolu muy woote muy yoon wi moom sëriñ bi ak taalibeem yi màgg na ko yaatu ko yaataay boo xamante ni bi indi woon na njàqare ak tiitaange ci chef yooyu nga xamante ni ñoo nekk ci barab yooyu te nun noo leen fal, moo leen takkal ndombay tànk. Mu ni nag bi loolu amee ngir ak dal am, ñoo ngi doon waajal ay at ngir xool naka la ñuy sàkkale pexe. Déglu leen bu baax di gouverneur bind de. Noo ngi doon xool nan la ñuy sàkkale pexe sëriñ bi nga xam ne ab jullit xaqan la, ab tiijaan la nag, te li ko wër di ay fanatique ñu ko gëm lool ba dugal ci ak ëppal ak ay mécontent ñoo xamante ni bii dañoo mer, dañoo mere woon tubaab yi mere mu yàgg. Mi ngi ci jublu ñamu doon wax ni ay ceddo lañ ñoo wëroon Lat Joor. Mu ni nag ndaje mi di conseil privé kuréel gi bi ñu dajee mi ngi koy leeral fii gannaaw ba nu dégloo rapport bi nga xamante ni monsieur Merlin mi directeur des affaires politiques. Kon loolu mooy firndeel ni li ma leen waxoon ni conseil bi bi ñu dajee ñu dugal sëriñ bi ci bureau bi woo le directeur des affaires politiques dafa jàng la mu bindoon rek ñoom ñëpp ñu signé ni ko ànd nañ ceeg yow. Ndax dégg nga mu ni conseil privé bi gannaaw bi ñu dégloo rapport bi nga xamante ni jàng na ko le directeur des affaires politiques Merlin, te ci biir rapport boobu rapport bu Leclerc baa nga ca, nee na ci lañu àndandoo nun ñëpp nungul le directeur des affaires politiques li mu bind, te mooy jël Ahmadou Bamba interné ko, génne ko Sénégal, yóbbu ko Gabon, téye ko fa ba yëngu-yëngu yi nga xamante ni am na Sénégal te moo ko waral ak ay taalibeem, ñu fàtte yëngu-yëngu yooyu. Moom Ahmadou Bamba it ñu fàtte ko fii ci Sénégal, maanaam nanu ko génne réew mi Ba Sénégal fàtte ko, fàtte ay yëngoom. Yéen a dof. Génne ngeen ko 7 at. Léegi nag xool leen ba xam ndax Sénégal fàtte na ko wala fàtte wuñ ko. Xool leen itam ba xam Gabon googee ngeen waxoon ni wootam bi kenn du ko fa déglu, kenn du ko fa gëm. Montagne Sainte moom ngeen ko yéegaloon, takk ko ki buum ci garab di ko fetal. Jumaa nga fa joo xamante ni ay taalibe moo ko fa def, def nañ ci 1 milliard de francs CFA. Mu ni nag kon nañ ko soril Sénégal, génne ko réew mi ba ñu fàtte Ahmadou Bamba ak ab wooteem. Moom Ahmadou Bamba moomu nag danañu ko jël jëmale ko Libreville nga xamante ni mooy gëb la Gabon. Danañu ko dugal ci gaalu géej gii di paquebot bii ñuy wooyee la ville de Pernambouc te muy war a jaar Ndakaaru 21 fan ci weer wi, muy weeru septembre. Mu ni ko yow gouverneur itam nag sàkk nañu 50 francs yooyu weer wu nekk danañu ko jox Ahmadou Bamba diirub li ñu koy génn Sénégal, weer wu jot danañu ko jox 50 francs. Ngir mu cay faj ay soxlaam. May wax ni 50 francs yooyu day maa ngi ak ay documents yoo xamante ni ay reçu la, ndax du sëriñ bi rek. Samba Laobé bi moom bi ñu ko yóbbu 6000 francs la amoon moom, yoo xamante ni weer wu jot daanañ ko ko jox, ndax dafa àndoon ak njabootam. Waaye reçu yi ma gis, détenu politique yooyu ñu yóbboon wala déporté yi, ñuy bind ni diw sàngam jot na 50 francs. Reçu yi ma ci gis te muy reçu yu def ci turu sëriñ bi day, gisuma fu ci sëriñ bi jëlee ab xaalis. Gis naa reçu yoo xamante ni bi daal ay saatu ak saabu moom gis naa ay reçu ñu def ci aw turam, wane ni jël na fi saatu ak saabu. Mu ni ministre bi nag sa liggéeyaa kon bu la fonk lool te weg la, tey déglu say ndigal, loo ko digal mu def ko. Signé Louis Guillaume Mouttet, gouverneur u Sénégal. Kon 11 fan ginnaaw bi conseil privé bi dajee, lii la gouverneur bind yónnee ko le ministre des colonies ngir xamal ko dogal bi ñu jël te mooy génne sëriñ bi Sénégal, di ko jox 50 francs weer wu ne, di ko xamal ni ko bato bi fii war a jaar 21 fan ci weeru sattumbar ci la ñuy dugal sëriñ bi ngir bato bi yóbbu ko Gabon. Bato boobu nag di ville de Pernambouc ma nga bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Le Havre ca France, ñëw dëkk bu ñuy wax Bordeaux ci 10 fan ci weeru sattumbar. Bato boobu, document yi ma yor, ña nga xamante ni ñoo duggee ci bato ba Le Havre ak Bordeaux ak ñi duggee ci bato bi Ndakaaru, fenn fu ca nekk ak Conakry ak Grand Bassam Côte d'Ivoire, Ak Porto Novo di Dahomey nga xamante ni mooy Bénin léegi. Ñi dugg ci bato bi yépp, manifeste bato bi seeni tur a nga ca. Kenn ku ci nekk fa nga dugg ak fa nga wàcce, bu fekkee da nga war a wàcc jëmoo Gabon. Ba ni bato bi eggee Gabon ci le 2 octobre 1895, wax nañu ña nga xamante ni bii ñoo wàcc ca Libreville. Waaye boo ko xoolee, turu sëriñ bi nekkul ci manifeste bato bi. Loolu nag boo ci defee ab taxaw seetlu, ñaar rek moo ci mën a am. Ndax lu mel ni avion crash yi am, muy avion bu daanu, saa bu amee passager yi fa nekkoon, ñi ci doon tukki, dañuy génne liste bi ngir xam ñan ak ñan ak ñan ñoo ci loru. Bato bi itam noonu la waroon a demee. Benn, ñoom jàppoon nañ ni sëriñ bi bu ñu ko yóbboo Gabon dañu koy faagaagal. Ñu ni kon bu ñu bind aw turam wane ni mi ngi ci bato bi, ngir bu ñu ko faagaagalee du am benn trace. Bu nu neexee sax mën na noo weddi ni dugaloon nañ ko yóbbu ko Gabon. Loolu ab xalaat la bopp mën naa am. Loolu moo tax defuñu ci turu sëriñ bi, ndax ñi tukki ci bato bi yëpp seeni tur a ngi ci ba mu des moom. Te ci bato bi ñoo gis nga bind nañu fii wax ni bis bi nga xamante ni ci la bato bi war a jaar Ndakaaru ak ñi nekk ci bato bi ñëpp ak fi bato bi jaar indi nañ ko, waaye turu sëriñ bi nekku ci. Wala ñu ne woon daal benn waay la bopp moom jarul ñu di ko ci bind, ndax moom yegg Gabon te ñu faagaagal ko. Ab déporté politique la boobu jarul ñuy def aw turam ci ñi nekk ci gaal bi. Waaye li ma jaaxal mooy ba ñu yóbboo sëriñ bi octobre 1895 ba ni ñu ko dugalaatee ci ville de Maceió, muy geneen gaal mu bàyyi ko Port-Gentil ci le 30 octobre. Ah, googu yoon day manifester nañu aw turam ci ñi nekk ci bato bi. Bi bato bi egsee Sénégal itam, ñi fi wàcc soo demee di nga ci fekk turu sëriñ bi. Kon li wolof yi naan xeeb saw xal mu lakk sa dàgga, ba ñu fiy jëlee sëriñ bi jàppoon nañ ñu ko ñuy faagaagal la, waaye ba ñu gongi konteeg moom ca Libreville, Mayumba ak Lambaréné, ca la ñu xam nag kii ñu seqal mooy kan. Li ñuy wax jox gëdd, ca la ñu ko def. Ndax bi mu ñibbisee gaal googu di ville de Maceió egsi ci waaxum Dakar 11 ci weeru novembre, turu sëriñ bi bind nañu ko. Waaye bi mu wàccee novembre egsi këram Daarul Manaan ci le 26 janvier, li ko dale ci 26 janvier 1903 ba ci le 19 juillet 1927, fu ñu fi jaaraat ak sëñ bi bind nañu ko. Moo na Gabon jëdee lañ ca bind bariwut, ndax jàppoon nañu ko ñuy faagaagal la. Waaye nag ba ñu gongi konteeg moom ci lañu xam kii ñu seqal mooy kan. Ba tax na li ko dale Daaru Manaan ba di sëriñ bi ñibbisee Tuuba, moo xam Daarul Manaan la, moo xam Gànnaar la, moo xam Ceyeen la, moo xam 15 at Njaareem la, lépp lu fi xew tubaab yi bind nañ ko, ndax boobee la ñu xam kan mooy ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba. Mbokk yi, fii la ñuy yemale fukkeelu pàcc bi ak juróom.
Ndax mel na ni li ñu joxoon ci waxtu, li ñu cërale woon mat na. Kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm. Xanaa di leen soññ rek ci ngeen abonné ci seen chaîne bi, di bëgg peeñ yi muy aimé vidéo yi ak di ko wisaare, di ko partagé. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci fukkeelu pàcc bi ak juróom-benn.
Ahmadu